Le Peuple quotidien dafa ñëw ci France bi nga xam ne am na gan. Gan gi du kenn ku dul son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ma nga xam ne dem na seeti ji Emmanuel Macron. Parce que nag bi mu toogee ba léegi moo ngi wër réewu Afrique yi. Waaw, moom réewu Afrique yi la jiital, après doog a dem fee nga xam ne moom moo di sa biti réew. France nag la wàcce ay bagages am, waaye nag Le Peuple quotidien dafa gis ne France 24 daf ñuy tuutal, daf ñuy sewal, joxuñu suñu wàccuwaay wala suñu yéeguwaay, joxuñu suñu gëdd. Ndax tey jii Sen TV buy bind dina bind au moins président Emmanuel Macron wala son excellence. Mais nee nañu le Peuple quotidien nee na le Sénégalais Bassirou Diomaye Faye en France pour sa première visite hors d'Afrique. Le Sénégalais Bassirou Diomaye Faye bi moo leen metti. Lu tax joxuñu ko gëdd ga ca war def son excellence le président sénégalais Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Ah, suñu président de duñ nangu ku ñu ko tuutalal nag, Mais nag est-ce que du lapsus aussi?
Waaw, duñ ko tuutal nag. Waa mën na nekk la lapsus, waaye buñ la tuutalee ñun tuutaluñ ñu. Ah mais France 24 ay nit dong fa nekk.
Ça m'étonnerait.
Le président sénégalais, d'accord. Mais peut-être ci yàqamte beeg yooyu mun na juum.
Ah, au moins. Mais le Sénégalais.
De le Sénégalais.
Ah, c'est vrai, sénégalais la, ok, mais nag jox leen ñu sunu daraja.
Bon.
Son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nañ ci dolli Diakhar bi sax, comme ñun loolu la ñu bëgg. Xam nga ñun ay africain lañu, ay sénégalais, dañu bëgg ku ñuy wekk.
Ouais.
Waaw, ñun boo sañoon boo ñu nuyoo sax dañuy tàggal suñuy juróom-ñaari maam.
Bon.
Donc
J'estime que c'est pas fait à dessein.
noo gëwman nag dañ ko def pour kii.
Tuutal. Oui, bien sûr.
Waaw, lii la ñu titré ñoom waa France 24: le Sénégalais Bassirou Diomaye Faye en France pour sa première visite. Diomaye prend part donc au Forum mondial pour la souveraineté et l'innovation vaccinale. En tout cas loolu bokk na ci li ko yóbbu foofee nga xam ne moom moo di sa France. Walf Quotidien, le premier voyage du président Diomaye Faye en France, les dessous d'une visite. Ndax nag ñu bëri ñoo ngi ni moom bu toogee Emmanuel Macron lan la koy wax? Ndax bu leen fàttalikoo ci ginnaaw ilimaani jëriñ bi Ousmane Sonko dalal na fi Mélenchon. Ku xam Mélenchon xam ne mooy opposant bii gën a mag sa France. Te moom ci boppam Ousmane Sonko daanaka bi nekkee ci opposition bi, le fait que Emmanuel Macron génnul woon jël position ci la nga xam ne moo xewoon ak fitna ga ñu ko doon teg, metti woon na ko. Alors tey jii ñu gis ne kii di président Bassirou Diomaye Faye dem fës ne jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Emmanuel Macron, ñu ne lan lañ fës ne waxtaanee, lan lañ fa fës ne waxtaanee? Sëb la ko bënn nga ca biir.
Mais Macron, est-ce que autrement waxu ko, je veux dire par un autre canal.
Est-ce que waaw
Est-ce que woowu ko téléphone?
mën na ko woo téléphone
Oui, mun na ko bind.
Macron woo na ko téléphone vendredi bi topp élection présidentielle bi.
Ah oui, mais
Boo fekk sax résultat officiel yi génnagul.
après élection?
C'était juste sur la base de tendance. Élection bi dimanche la. Lundi Emmanuel Macron félicité ko à travers les réseaux sociaux.
Waaw, félicité na ko.
Vendredi ba ca topp mu woo ko téléphone.
diplomatie aussi.
Waaw.
Ça s'étale pas, oui, tu vois, donc mun na ko woo, mun
Diplomatie du ko def ci place publique, kenn du ko defee ci penc
Waaw, woo na ko.
na ko kii te pour kenn du xam, kenn du yëg aussi.
lu kenn yëgut. Waaw, mën nañ dugg seen ruq ba nataan waxtaan.
Mais bii aussi il faut dire que boo xoolee agenda bi, xëy na rencontre bi ak Emmanuel Macron da cee bokk, mais la ko fa yóbbu, la yóbbu Diomaye France, mooy bokk ci forum bu ñuy waxtaane mbirum vaccin en Afrique.
Forum bi
Et en parlant de vaccin, Sénégal mi ngi ci benn unité de production de vaccin fii Diamniadio, portée par l'Institut Pasteur. Bokk na ci gën a mag d'ailleurs en Afrique. Il faut nit ñi xam loolu.
nañ ci bàyyi xel bu baax. En tout cas loolu bokk na ci la ko fi yóbbu mu di forum bi.
Waaw.
Jamono joojee ci Walf Quotidien dikkaat na ci kàddu yi nga xam ne njiital Gëm sa bopp Bougane Gueye Dany yëkkati na ko, jébbal ko wala yóbbante ko ki nga xam ne moom moo di ilimaane jëwriñ yi di Ousmane Sonko. Attaque contre le leader de Pastef, Bougane Gueye écourte l'état de grâce. Gis nañ na mu waxee ci tolluwaay dëkk bi. Bëgg-bëgg moo di ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi nañu gën a bàyyi xel yitte askan wi te bàyyi wax ji tuuti, wax jëf lu bari. Jëm ci l'impôt bi am na la mu ca tontu moom Bougane Gueye Dany, yóbbante na ko, nee na ko atte bor fay. Waaye nag bu dee wàllum fisc, redressement fiscal ñett moo am. Dañ naan laan lii lañ la andil, nga man nga fay, manoo nga dem wax ne leen nii laa ko mane, ñu étaler la ko. Loolu bu mu amul it beneen buntu moo ci des, maanaam contesté dem ci wàllum yoon. Donc li jarul ay wax. Drogue et produits contrefait, jàppale ne kon lu toll ci 324 ci ay kilogramme cocaïne Ak 392 ci ay faux médicament la ñu tegati loxo. Mu di liggéey bu am solo bu nga xam ne ñu ngi ko ciy def fii ci réewum Sénégal. Affrontement am na ca Médina Gounass ba tey ci Walf Quotidien. Kenn moo si ñàkk bakkanam, am ñu si jëlee ay gaañu gaañu. Ministre de l'Intérieur daanaka dem na fa waxtaan ngir nag désamorcer bombe bi nga xam ne moom moo fay xeeñ sa Médina Gounass googee. L'Observateur se le dikk, xeex ñaari communauté nee na yàgg na nag depuis 2007. Sagar mi nga fay xeeñ ba tey ji ñu gis fa liñ fi ba démb si wala sax après julli gi ñu gis fa la ñu fay gis la poudrière de Médina Gounass. Yéenekaay bi de l'Observateur foofu la génne le film des affrontements sanglants qui ont fait un mort et des blessés. Ndax gannaaw julli gi gis nañ xeexoo bi, image yi mu ngay circuler. Gannaaw tabaski ji nag gis nañ ne foofee foofa demee sagar mu nga fay xeeñ. Daanaka askan wa ñoom ñëpp dañoo tiitaan, donte ñi ngay def ay jéego. La part de vérité des deux xalif, ñaari xalif yi ku si nekk génn na wax na kon nag seen ñetti dëgg. La visite du ministre de l'Intérieur, moom Jean-Baptiste Tine, dem na fa. Dispositif sécuritaire bi nga xam ne moom la ñu fa def jamono ji nag ñu ngay jéem a def médiation, waxtaan, ndax nag waxtaan rek moo mën a andi saafara, mais pas si defante wala di forcer, ndax ñoom ñoo dëkkandoo te dëkkandoo jàmm sa gën. Ñoo bokk fa ñu dëkk te leer na ma boo demee di nga gis ñu dëkk, ñu jóge fii dem sëy ji fa sa des, ñu jóge fa sa des dem sëy ji si beneen fànn ga, te pourtant ñoo ngi xeexoo. Te nag sunu mag ñu baax ñi dafa am loo xam ne dañ ko fi def ngir mën a mucc ci xeet yu ni mel, maanaam cousinage à plaisanterie, parce que loolu mooy tax séeréer bi, tukuleur bi, lébu bi, joolaa bi mën a toog dëkkandoo, ndax bu ñu naree xeex kafee ko.
Mais loolu la ministre de l'Intérieur jiital sax. Parce que moom dafa ñëw ne leen man ni mu ko waxee. Maay seen jaamu séeréer, donc dem koy contesté, moom mooy seen buur. Donc dem na wax ak i mbokkam pël, et loolu lu Sénégal maye la.
Waaw.
Ñu war cee mën a sukkandiku pour jàmm mën a am. Waaw.
Chaussure orthopédique laa lay wax ne moo nekk nii. Ñu continuer.
Seytaane dafa bëri doole.
Torop sax, torop sax.
Waaye man jàpp naa ne surtout rawatina ñoo xam ne ay jullit nañ. La gën a xam ne moo gën a am solo te muy santaane boo xam ne dafa bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun entre jullit waruñu am ay rancœur wala lu ñuy jàppalante di xiiroo wala di ŋaayoo ak nu mu mënti demee. War nañ mën a jéggalante, war nañ mën a baalante, war nañ mën a nëbbante suñu ay, parce que aussi loolu mooy religion musulmane. Donc mënuñu ne ñun ay jullit nañ ba pare, wax dëgg Yàlla, yu mel nii différent di war a mën a am suñuy diggante. Ba ci image yi boo ko gisee ci boppam nekkul loo xam te ne nii lu rafet la ci ñoo xam te ne nii, wax dëgg Yàlla, bu fekkoon sax entre confréries yi, mais ñoo xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk benn religion bu ñuy pratiquer, ba bu doon ñaari confréries la sax. Mais tey gis nañ confréries yi au Sénégal ni ñu juboowee, nekk benn fu ñuy tase, lamisoo, waxtaan, wax dëgg Yàlla. Donc foog naa ne lii waroon na mën a ñàkk, nañ ci ut solution, toog waxtaan te xam na ne ñun ñëpp ñoo bokk li ñu bëgg. Ay problème mënut a ñàkk, mais tamit éviter ko et puis tamit jéem a jéggalante, baalante te jéem a góorgóorlu ci li nga xam ne moom mooy diine gi surtout. Te ñëpp xam nañ ne diine gi bokk na ci lu ko lal moo di ne muñalante geeg baalante gi ak aussi di mën di dimbalante.
Baalante. La preuve, jouru tabaski boo leen xësee ba julli ba pare, baal maa xa baal naa la lañ ciy teg, saafunte, akolaat, ku si nekk dem, nga xam ne lii jàmm rek moom moo si war a njëkk, jàmm rek moom moo si war a mujj.
Dëgg la.
Loolu ñun en tout cas fii ci Sénégal soxla ñu xeetu fitna yi nga xam ne foofu la si la ñu moom la ñu gis fan yi, parce que ñu ngi ko daan njëkk di lam-laamee si diggante sàmmkat ak baykat. Jur gi dugg na sama tool, waru fee dugg, ñu xeexoo, jaasi jóg, am ñu ci gànc, am na ñu ci faatu. Loolu ñu jàll na tës ba tàyyi. Donc ñu ngi jéem a di saafara xeet yooyu, ñu bëgg ñoo andil mbirum waaso mën naa ñàkk, te gis nañ ne loolu bi mu duggee ci yenn réew yi na ma ko def. Yàlla nañ si Yàlla musal. Mademba Sock ndem si Yàlla si ak Alla Dieng, ñaar ci ay syndicalistes yi nga xam ne dem nañu te dugaluñu seen préavis, maanaam dànqaafu, kenn yëgul, dañoo jékki-jékki rek ñu ne ñu dañoo génne àdduna. Alla Dieng biñ koy gis si presse bi yàggul, matul un mois si waxtaan yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci assises yi. Waaye njëkk yi ñu ngi ko si doon gis mu ci, ñu ngi ko doon dégg muy réagir, ñu gis ko ci télé yi. Moom it mujj naa wuy ji. Bu ñu xamee UNACOIS Yessal Moom def na ci liggéey bu am solo, moom Alla Dieng. Ki nga xam ne mooy Mademba Sock, doyen Kapissar, sama mbokk mi ngi ñuy xamal ne ko néew bi dana ñëw tey jii, ñu war ko jébbal boromam. Moom xibaar bi moom moo ñu ko jox sànq. Président Faye, maanaam président Bassirou Diomaye Faye en France, les paris de Diomaye, invitation du Gavi, le déjeuner avec le président français et les enjeux de la nouvelle coopération bokk na ci agenda bi nga xam ne ak liñ ciy xaar ci yéenekaay bi daal ciy dikk. L'appel au calme, visite bu ministre de l'Intérieur Jean-Baptiste Tine sa Médina Gounass si Le Soleil yéenekaay. En tout cas ministre bi ak délégation bu mag dem nañu fi, toog nañu waxtaan ak chef religieux yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, ku ci mel ni kon Thierno Amadou Tidiane Ba ak Thierno Mounirou Baldé. Donte nag sagar mu nga fay xeeñ, waaye ñaari communauté yi pare nañu ngir joxonte loxo, ndax nag deret moo leen boole. Comme ni ma ko waxee sànq, di nga gis ñoo xam ne fii la ñu jógee dem sëy ji si ña nga sa ña sa des si daanaka am nañu ay doom tuddee ko si ñeneen ñi. Kon nag xeexoo mën naa ñàkk, lu mënul xajarloo. Kon nanu ànd rek, moom moo fi sës. Bés bi le jour, le retour des démons Médina Gounass, affrontement entre disciples des deux xalif, ñaari taalibe. Donc ku si nekk rek, bu fekkee da ngay wéy sa ndigalu xalif, xeex bi waru woon yegg foofu, ndax nag taalibe ndigal jëfe. Te xalif yi, gëm naa ne du benn xalif bi taxaw ne dem leen songal ma ñële, du ñu ko def, ndax nitu diine la ñu. Donc ndigal jëfe, ñaari xalif yi bu ñu waxee rek war na mën a jeex, rawatina loo xam ne mu ngay diire depuis 2017 la ñu wax. Sud Quotidien dikkaat ci xutbab Jomaay laa ko mën a tuddee, muy sermon bi gannaaw julli gi. Moom président Bassirou Diomaye Faye dikk na yëkkati ay kàddu jébbal ko askanu Sénégal. Nous sommes engagés pour rendre la vie moins chère dans tous les domaines. Ñoom nag pare nañu ngir gunge askanu Sénégal, fexe ba li ñuy faral di jëfandikoo mu oyof, njëkk yi cher yi mu wàññeeku lool ci góorgóorlu yi. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Libération nag dafa ñëw ci ouverture d'une procédure judiciaire gannaaw benn plainte pour détournement de deniers publics. Lu ëpp 6 000 milliards de francs CFA pisté au cœur de l'enquête, une convention signée le 10 mai sous Sadikh Bey, kon port autonome bu Dakar, en tout cas pour l'achat d'un immeuble toujours pas livré. Donc 6 000 milliards, lu ko ëpp, dans 6,490 milliards, maa ngi jéggalu. Waaw, ñoom ñoo ko kii, 6,490 milliards. Waaw, lii de, waaw, immeuble boo xam ne kenn livré gu ko.
Xanaa immeuble yi ñu tabax fii 2 milliards sax ñoom 1 milliard pare nañ ca.
Waaw. Ba léegi kenn livré lu ko, presque 7 milliards ah.
Waaw, ñoo yee plainte nag de.
Presque 7 milliards. Lii moom bu sàccee war na ko gëstu nag.
Sadikh Bey, c'était sous Sadikh Bey.
C'est-à-dire port autonome bu Dakar.
Ah déet, na ci indi ay leeral nag. 6 milliards moom mënuñu ko dugal ci ab tabaxum immeuble.
Waaw, lii nag il faut
6 milliards sax daa bari.
Ñu ci wax 6 milliards.
Xanaa moom direction baak ñëpp a fay.
Building bi, réhabilitation bi ñaata la woon?
Mais c'est 71 milliards.
Pare na.
Ah, lakk de moo fa am.
Ba léegi nii kii kenn.
Ñu defaat ci beneen avenant 9 milliards.
Dolliwaat.
Waaw.
Waaw, léegi fi mu toll liggéey bi wala pare pare.
Ah, ñoom kay war nañu si gën seen Bamba Ndiaye, seen Karo Essa moom moo ko yor.
Moo ko yoroon.
Ousmane Sonko d'ailleurs demoon na fa visite.
Demoon na.
Mais il me semble toujours que l'immeuble.
Mu ngi ci chantier ba léegi.
Oui, la bâtisse na.
Yàlla baax na.
Opérationnel gul.
Yàlla baax na. Yàlla baax.
Bon, Sinon bu opérationnel ngeen wax ñu nag ñu xam. Waaye la fa dugg ci milliard bari na moom.
Bari na kay.
Dafa ëpp.
Bari na nag.
71 milliards.
Bari na ci Nañu Wu sàccee.
ci building administratif rek. Foofu war nañ ci amal enquête de.
La douane aux trousses du cartel de la drogue. Drogue bi tamit fii ci réew mi nag, man xamu nu mu demee noonu. Drogue cocaïne, waaw, bu dëgër bi.
Waaw.
Bu dëgër bi, lii war nañ ko lijjanti nag. Drogue bi nu mu taamoo Sénégal nii ak ni ñu ko fi dugalee.
Doo toog Semaine te déggoo ne jàpp nañu cocaïne.
Trafic drogue.
Léegi.
Te wax ji mooy Xoolal gaañi sax saisir record bi waa ji ñoom xalaatoon nañ ne ñoom gars yi ñi ngi waajal tabaski, ñoom mënoon nañ ko jàllale.
Doy na waar de. Ñu xaaral ñu suruxal ko.
Oui, c'était certainement sans compter avec la détermination et la dextérité du DG.
Gars yi duñ ko xam. Waaw,
voilà, ak ay oui, douane bu xarañ.
douane Mën liggéey.
Mais lii leneen lu muy jàngat bi ci am moom mooy ñii utiliser drogue Sénégal, mais bari na. Benn, mais deuxièmement problème bi moom mooy li muy indi ci ay jéye moo bari. Overdose ñaata yoon la fi rey ay doomu aadama.
Puis même se procurer de la drogue, surtout kay cher na cher goo xamante.
Tamit.
Waaye caaxaan mambay mu
Jël drogue bi rek gain.
Bëgg ko def njaayum caaf nii ci mbedd bi.
Waaw, ci réew mi, et puis ci réew mi.
Bu fi tudd
Ah,
Non seulement ça tue
caaf de.
njaayum caaf la de. Waaw, wax nga dëgg nag, caaf sa xarit
l'économie.
Tudd caaf de.
la de. Njaayum caaf ke dañ koy concurrencé de.
Bu mu mel moom kay cocaïne bi kay bu mu mel ni caaf doy na, ñun ak lu caaf doyal nañu.
Nag yàlla
Dañ koy léegi ñu concurrencé leen de, yéen waa axlu caaf.
Déedéet, bu dee
Ah, parce que nag
lu tax nga gis blanchiment yi bëri,
cocaïne bi daa nar a toll foofu moom, ñun ñu wut alternative.
Ah ouais,
kër yi ñuy tabax yi énorme,
mais li ci ëpp sax, études yi wax na ko sax.
gis nga tabax yi nu mel.
yenn commerce yi
Études yi wax na ne li ci ëpp ci immeuble lu ñuy tabax au Sénégal, plus de 70 %,
ak yenn commerce yi yu rëy yi ngay dégg nga gis
Yi rëy yi ngay gis.
la ca ëpp xaalisu blanchiment ak drogue gi ñoo koy tabax ci réew mi Sénégal gi.
saa blanchiment drogue la.
Moom kay dégg naa immobilier moom.
Drogue gee ci ëpp. Benn étude moom moo ko wax, ci nan la tuuti sax, c'est une structure mondiale d'ailleurs, je vais oublier le nom, mais ñoom ñoo ko waxoon. Ñu ne Sénégal li fi ëpp, les 70 % des bâtiments yi ngeen gis ñuy pousser, genn wàll gi yëpp xaalisu blanchiment la ak drogue, nañ ko fi nañ ko nañ koy nañ koy nañ koy kii.
Nañ ci bàyyi xel. Direct News dafa ñëw ci kàddu yi Ousmane Bassirou Diomaye Faye ci gannaaw julli gi, li nga xam ne dénk na askanu Sénégal: l'État du Sénégal fera tout ce qui est en son pouvoir pour aider les plus démunis. Loolu lañ ci xaar. Nous avons cherché tous les moyens et toutes les possibilités afin de rendre la vie moins chère. Loolu moom mooy mesure yi nga xam ne moom la ñu mujjee jël. Direct News dafa ñëw ci benn laaj samp ko: le premier ministre Ousmane Sonko, où a-t-il prié? Mooy laaj bi samp, fan la jullee? En tout cas Ousmane Sonko introuvable pendant la fête.
Man ma dégg na ne jumaawu Sacré-Cœur gii la jullee, loolu nañu wax.
Ah, est-ce que foofu la jullee? Yéenekaay bi nee nañ kenn gisu ko, kenn xamuñu fu mu jullee. Gis nañ benn photo buy circulé.
Fu ñu jàppoon ne waroon na fa jullee.
Waaw, fi ñu jàppoon ne fa la war a jullee ak ban jour la julli xamuñu, parce que ñaari tabaski moo am. Direct News daal dina ci dikk def ci benn point d'interrogation. Daanaka nag yéenekaay yi tey dañ ñoo cofal. Donc foofu la ñu koy yëkkati, escroquerie portant ci. Waaw, moom julli na pare. Xam nga li ñu naan siiw dafa metti.
Sénégal kay dëgg.
Tey man julli naa, man fi ma jullee intéressé wul kenn.
Bu mu jullee dimanche au lundi woo.
Xam nga
Fi ma jullee intéressé wul kenn.
Ah, ci sama gis-gis bu gàtt.
personnage oui, personnage public la en même temps, il est premier ministre certainement.
Waaw, c'est ça nag, moom mooy premier ministre.
Mais xam nga par rapport, xam nga sax nit ñi man di tiim nit naan ko ay da nga war a julli tamit, ci loo xam ne nit ki compte personnel la mook suñu borom.
Ak foo jullee
Loolu kay
surtout. Yow mënuma tuyaaba bi si kontam lay dugg.
Compte personnel ak moom suñu borom. Nga jàkkaarloo koo xam ne làkk na 50 at, nga ne ko sa waay da nga war di julli ak da nga julli, da nga war di julli quoi.
Ak foo jullee, da nga war a julli, foo jullee, nga wax ñu foo jullee. Est-ce que daf ñu war a wax fi mu jullee?
Mel ni après moom yow lay rendre compte ak yooyu tamit. Nit ki par rapport ak dundam, vie privée, moom moo la gën a xam ne jullit la, xam na la ko war.
Sénégal léegi amatul, Sénégal amatul vie privée.
Bu ko deful, s'il manque à ses obligations, loolu ça n'engage que lui.
Sénégal duñ la bàyyi sa vie privée de fii, dañ lay liñ bat.
Ah non, mais tamit nit ki dafa am loo xam ne da ko moom. Mais ay non, da nga war a def lii, da nga tamit.
Mais Sénégal lal ba ngay tëdd lay ñëw yëkkati, wala nga génn rek ñu dugg sa néeg di la fekk di xool ndax yaa nga fa wala déet.
Parce que keroog ëllëg buy layoo yow doo fa fekkee nekkoo fa. Waa du la rendre compte, moo digganteem ak suñu borom la. Dañuy wax julli, d'accord, parce que loolu nañuy xam ne jullit, carte d'identité jullit la, d'accord.
Non, Sénégal
Mais taxaw ak magum jëmm tamit mu xam loolu, nga naan ko non, da nga war di julli, da nga war di lii, nangam ak nangam, ci koo xam ne moo la gën a xam ne moom dafa war di jaamu suñu borom.
dafa war a jaamu suñu borom. Yow loo xam ne bu amee tuyaaba si kontam lay dugg, buy julli jullulu la.
Aha.
Kon donc yow lu sa yoon ba ngay xam fan la jullee, ban jumaa la dem.
sa yoon
Siw daa metti rek, surtout Sénégal fii lépp la ñuy dijjanti. Waaw, yow booy dem jàng sax, say doom bu ñuy jàng sax ñu xool ban école la ñuy jàngee, ñaata ngay joxe dépense par jour sa kër. Non, loolu metti na.
foofu kan nga fan nga fanaan foo ayee.
Fan nga fanaan, foo ayee, kii lijjanti de, amatoo droit dem fenn.
Dégg ko allo sa waay dem sa waay.